Bismillahi rahmaani rahim. Bokk jullit yi ñuy déglu ak di nu seetaan ci seen télévision bi di Albourakh TV, ñoo ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla buur bi dara tëwul, loolu nuyoo bi ëmb, Yàlla na ko Yàlla sotti ci àdduna bi bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu ci kenn ëppale réew mi, waaye Yàlla bu ci kenn ëppale barab bii ñu nekk. Jiital ci nuyoo bi nag këru diine yi nekk ci réew mi, fépp fu fi kilifa diine nekk rek ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Noonu la ñuy nuyoo di ziyaar bu baax kilifaada yi nekk ci réew mi yëpp, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jàmmal ñëpp bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan kër gi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla teg loxoom ci biir kër gi bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dikkaat ak yéen nag ci seen émission bu mag bi di Nit ak Diineem. Ñu fas yéene fàttali sunu bopp, waaye fàttali jaami Yàlla yi li nga xamante ni mooy njàngale sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kemtalaayu sunu dégg-dégg ak kemtalaayu sunu xam. Ñoo ngi doon jàng nag li nga xamante ni mooy laabal jikkoy jullit ak laab gi nga xam moo war ci digganteem ak jaamu Yàllaam. Foofu la ñu yemoon. Tey nag mu lay jàngal li nga xamante ni moo war ci ki nga xamante ni ab jaam la, gëm Yàlla, mu yem fa, bañ ko dépassé, mooy frontière. Parce que tey lu mën a doon ci àdduna dinañ la ci wutal limite. Di nga dégg ñu ni la garab gii kat boo koy naan benn suba benn ngoon, ñu ni la bii benn suba benn midi benn ngoon, dégg nga? Kon am na limite. Xataa ba ci sa dund dañ koy wutal limite. Waaw, nangam boo ko defee bu dépassé nangam da lay jural lii. Tey booy dox, booy dor yor sa oto di dawal di dawal, di nga dem ba foo xam ni dañ la naan force nga taxaw, parce que fii frontière la. Waaw, mooy frontière yi wër réew mi, foo ci yegg di nga taxaw, ñu contrôler la, yëg ni diw mi ngi dugg ci, traversé na frontière bi léegi, maanaam nekkatul ci loi yi, ci loi yële la nekk. Waaw, loolu mooy frontière. Moom nag la lay wax ni frontière bi nga xamante ni moo dox diggante nit ki ak boroomam, fi ko Yàlla yemale. Moo tax mu ni waye jibu war na alayhi ci kooku majeur. Waaw, kooku majeur nga xam ni togg nañ ko jëf, mu ni war na ci moom an yu xaafida, mu wëttandiku, ala xududillahi, ci frontière yi Yàlla yi. Waaw, mooy dëli Yàlla yi, dëeli Yàlla yi, fi Yàlla dël ni yemal fii, mu ni na nga ko wëttandiku. Waxul na nga fa yegg de, na nga ko wëttandiku ba bu fa yegg. Masalan, Yàlla may na la nga naan ndox, may na la nga naan meew, may na la nga naan jus, mais dalaa tere sàngara. Kon naanal li la Yàlla may te bàyyi lim la mayul. Kon jege ko bokkul ci li la Yàlla sant. Waaw, Yàlla waxu la bul naan sàngara, dani la fa ñuy naanee sàngara, maanaam fañ koy jaayee, fañ koy naanee, bu fa dem. Maanaam fi ñuy naanee sàngara, yow bu ko jege. Waaw, an yu xaafida la la wax ala xududillahi. Cheikh Abdourahman nee na nga moytandiku frontières yi, frontières yi. Waaw, waxuma yegg ca biir de, mais frontière ba bu fa yegg. Waaw, bul yegg ca frontière ba, moytandikul yegg ca frontière ba. Man kat Yàlla daf ma tere njaaloo, kon fi ñuy njaaloowee bu ma fa jege. Yàlla daf ma tere njaaloo, kon fa ñuy njaaloowee bu ma fa dem. Yàlla daf ma tere luy waral njaaloo, telewuma njaaloo, mais lu koy waral, kon lépp lu koy waral naa ko moytu. Waaw, loolu mooy frontière yi. Yàlla daf la may, digal la, tere la, lim la tere moom sunu boroom, waxuñu bu ko def, bu ko jege. Waaw, moo tax an yu xaafida ala xududillahi, nga mottandiku frontière Yàlla yi. Waaw, Yàlla takkaloo na la jigéen ju la lew, dagan na la. Jigéen bii la lewul, Yàlla dani la bu ko jegee. Loolu la la Yàlla wax, kii lewu la, bu ko jegee. Waaw, mais nag bu ko def affaire nante rek, Yàlla ñëpp lay baal. Sénégal moom jàpp, xam nga li may wax ni Sénégal danoo jàpp ni ëllëg yowmal xiyaam suñu nationalité yi moo ñuy dugal aljana. Waa Sénégal danoo féex. Pour ñoom daal ëllëg dañuy egg rek, kenn ku nekk rocc sa carte d'identité ni ko Yàlla, Man sénégalais laa de, mu ni dugg, jàllal, jàllal. Pour ñun ñoo moom, pour ñun moom ñoo moom foofa, dañuy ñëw rek jàll. Waaw, pour ñun daal nationalité bi moo ñuy dugal foofa. Waaw, te xamuñu ni nationalité boobu fii la yem. Wallahi Yàlla du weddi boppam. Gis nga, nit mën na wax génnaat ca, nit mën na weddi boppam, nit mën na wax lum gëmul, nit mën na def sax lum gëmul, mais Yàlla du wax di ca génn, te Yàlla du weddi boppam, te lépp lu sunu boroom wax ni dana ñëw, dana ñëw. Waaw, man maa la ko wax de, lépp lu Yàlla wax ni dinaa ko teg sa kaw, wallahi dina ko teg sa kaw. Lépp lu Yàlla wax ni dana yegsi ci yow, wallahi dana yegsi ci yow. Lépp lu Yàlla wax ni danaa fa jaar ak yow, wallahi dana fa jaar ak yow. Man maa la ko wax de. Moo tax mooy tëndikul frontières yi Yàlla yi. Yàlla digal na la nga wax lu baax, mais Yàlla digalu la nga wax lu bon. Kon lu tax ngay wax wax ju bon? Yàlla digal na la nga def lu baax, mais Yàlla moytuloo na la nga def lu bon. Kon lu tax ngay jege def lu bon? Waaw, frontière yooyu da nga koy moytandiku, ala xududillah, nga moytandiku frontière yi la Yàlla digal, yi Yàlla dëël. Waaw, léegi nag soo moytoo frontière yi, li la ciy dimbali nga moytu frontière yi, moo tax mun la wa yaqifa inda amri wa nahyi. Léegi da ngay taxaw, da ngay taxaw temm, taxaw temm nag ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaw, léegi nag nga taxaw temm ci def li la Yàlla digal, taxaw temm ci bàyyi li la Yàlla tere, nga moytu frontière bi. Dara ëpp ci doole laa wax, taxaw temm, lii Yàllaa ma ko digal nga ne ca, lii Yàllaa ma ko tere nga bàyyi. Waaw, wa yaqifa inda amri yi, waaw, ci def ay ndigalam, wa nahyi yi, te bàyyi ay tereem. Li nga ciy déggee mooy jaam bi def li ko Yàlla digal taxawaay la laaj. Waaw, léeg-léeg nga ñun nag dañu nekk ci société boo xam ni tey kiy def lu Yàlla tere, bu ngeen doon waxtaan mbaa nga koy laaj, danaan la lii xam naa ni daganul, mais xam nga rek, xam nga rek lan, lii xam naa ni daganul, mais da ngay comprendre looy comprendre. Lii xam naa ni daganul, mais xam nga, waaw, baat bi ñuy utiliser, ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Loolu mooy lan? Yow fexeel ba bu ci ne ci benn. Waaw, du man dong bokkuma ci moo ko gën, loolu olof moo ko wax. Waaw, mais ñaari baat ñett nga dégg ko na waa ku newul ci bu gudd bi yaa ngi ne, ku newul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Ñi ñu gën a lëjël ci àdduna nag mooy ñi ñuy tuddee ay oustaz. Léeg-léeg nga dégg ku ni waaye oustaz yi dañuy wax nii rek, mais ñu nag ñoom a yem de, waaye ñoom ñëppay génn, ñoom ñëppay nàngam. Après mais ki nga naan oustaz, mais nit la. Waaw, fii nag Sénégal boo fi nangoo ñu jël mbubbum oustaz boobu solal la ko, nga sol ko di xoggi xoggeeg, di liib liibeeg, di dammi baaraam ak njattu loos ak di ŋiiñ ak, dan lay jàpp otage lànkal. Pour lan? Doomu aadama nga, Yàlla def la bind, Yàlla moo la digal, Yàlla moo la tere. Lu xaraam dee ko daw, lu dagan dee ko xencu te ne ca. Jeex na. Gis-gisu société bi ak dégg-déggu société bi ak ni ko société bi di interpréter, mais bu mu la intéressé, parce que yow xam nga, Yàlla xam na, te looloo ci am solo, te Yàlla atteloowul kenn kenn. Waaw, mais nag Yàlla digal na ku ne mu wax li dagan ak li xaraam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni donte benn aaya nga mokkal, donte benn hadis nga mokkal, donte lenn nga xam ci lu xaraam ak lu dagan, fexeel ba jottali ko keneen, kooko jottali ko keneen, kooko jottali ko keneen. Mu ni loolu ci jàpp ci sama mission la bokk. Ballighu anni walaw aaya. Waaw, jottali leen ma rek. Waaw, jottali leen ma rek. Mais loolu la ñu yonent, loolu la ñu Yàlla sant, loolu la ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant. Mais pourquoi nga koy nangu nag? Waaw, lu tax? Yow defal yitte ci bàyyi li Yàlla tere, defal yitte ci def li Yàlla digle. Te gis nga lépp lu nit di def ci lu xaraam mbaa nga di ko def ci lu Yàlla bëggul, sa bakkan bii rek nga ko teg. Waaw, fii moom lu fi waay def ci sa bakkan nga ko teg, du seytaane, du mën-mënee, du dara, sa bakkan bii la. Sa bànneexu bakkan nga jiital rek, waaw, di ko déglu rek. Waaw, te say Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa waxoon ni ku jël sa bakkan fal ko ilimaan, dina la jiite ba jiite la ci jàkka joo buggut a jullee.
Ku jël sa bakkan def ko ilimaan, dina la jiite ba jiite la ci jàkka joo buggut a jullee. Kon nan ngay def? Mooy da ngay fexe ba sa bakkan nekk naayib, yow nga nekk ilimaan ji. Mooy nga koy conditionné, mais moom du la conditionné. Waaw, looloo daloon sama góor gi Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu. Waaw, sëñ Babacar Sy, looloo ko may li mu am yépp. Mooy Cheikh Al Khalifa moo doon contrôler bakkanam, mais bakkanam contrôler wu ko. Waaw, sëñ Babacar Sy yi jaar ci loxoom yépp moo ko contrôler, mais loolu contrôler wu ko. Ba ci jamono, jamonoom moom sëñ Babacar Sy moo doon contrôler jamonoom, mais jamono contrôler wu ko woon. Waaw, moo tax Seyd Cheikh ni ko: fal asru asruka in amarta fala yura ila mutian bukratan wa asila. Waaw, parce que jamono bi sa jamono la nag. Waaw, wax ko moo fi ne ak ñàkk koo wax, mais mu ni ko jamono bii moom sa jamono la. Waaw, in amarta fala yura ila mutian bukratan wa asila. Soo joxee ndigal, soo joxee ay instruction, mu ni doo gis lu dul ñu koy exécuter suba, di ko exécuter ngoon. Waaw, wow, parce que nag maanaam li ëmb jaam ñi, loolu nga yilif. Nit it noonu lay fexee ba bakkanam bañ a nekk ilimaanam. Yu bari yooyu def di ko jiiñ seytaane ak di ko tuumaal, mais sa bakkan la. Waaw, sa bakkan dong la. Taxawal temm ci li Yàlla digle nga def ko, taxawal temm ci li Yàlla tere nga bàyyi ko. Wa yaqifa, day taxaw temm, inda amrihi, ci def ay ndigalam, wa nahyi, mu moytu ay tereem, bàyyi ko. Bu ko def ngir nit. Waaw, bu la nit attaqué, bu la nit sës ci miir bi, bu la nit dugal ci lu tax nga def looy dëngoog sa boroom, bañal. Gis nga, képp ku la fi tax a def luy tàqale, lu lay dëngaleeg sa boroom, képp ku la fi tax a def lu tax nga mooy sa boroom, bu ëllëgee buñ lay dugal ci bàmmeel, yow képp lañ fay dugal. Gaa yi liñ lay bëgg-bëgg duñ ànd ak yow ci pax mi. Musoo gis ku nuy suul nga dégg doom ju naan suulaale leen ma, mësta am. Di suul nit nga dégg doom ji naan dugalaale leen ma ci biir, doo ko dégg, mësul am. Mbaa di suul boroom kër nga dégg soxna si naan ay waay bu leen man defatuma fi dara, suulaale leen ma, doo ko dégg, du dem. Moom kay lu cooli bari bari day toog ca kër ga di jooy te naan ndax rob nañ ba pare. Moom kay foo ko fekk loolu lay laaj, ku ni sigil ndigaale nangam, ma nga naan ñam jege, ana Alaaji rob nañ ko, denc nañ ko ba pare, ndax denc nañ ko? Moom loolu lay laaj, loolu rek lay laaj, ndax denc nañ ko ba pare. Xam nga ki naan ndax denc nañ ko, fas yéene wu la ñëw tëdd ak yow, xalaatu la bokk ak yow bàmmeel bi. Wa segam sa soxna ak ni mu la jegee, segam sa boroom kër ak ni mu la jegee, ngay faatu amul benn pexe pour lu dul def la ci bàmmeel, nga nekk nga fanaan ci suuf si, mu dem fanaan ca kaw lal ba. Allahu akbar. Bàyyil xel ka ngay dajeel guddi googa, bàyyi ko xel de. Te kooku laa lay wax nii, ay tereem ak ay ndigalam, bàyyi ko xel, ndax guddi googa moom ngay dajeel, te kenn du la fa wéttali, kenn. Xataa ba ci sëriñ bi nga yaakaar ci àdduna, du moom moo la fay wéttali, yow dong lañ fay dugal. Waaw, yow dong la ñuy dugal ci biir pax mi. Lenn daal moo la fay fekk, nekk sa wéttal, muy sa jëf. Bu dee ju baax moo lay wéttali, bu dee jëf ju bon moo lay wéttali. Kon nag ginnaaw yow mu baax moo lay wéttali, mu bon moo lay wéttali, mais fexeel mu baax ngir bu ëllëgee boo duggee ci biir bàmmeel am wéttal. Ala kulli xaalin loolu lay wéttali, jëf ji, jëf ji doo nga lay wéttali, leneen du la fa fekk. Waaw, moo tax maam Cheikh ni lu la fa màtt bul yuuxu, yaa ko liggéey. Ndax pax mi daa bees tàq, sa yére bi bees tàq, ñu sang la nga bees tàq, ñu dugal la ci biir kër gu bees tàq, bàyyi la fa dem. Lu ni la fa kiit, maam Cheikh nee na bul woo kenn, yow la, sa liggéey la. Waaw, loolu nag boo ko bàyyee xel ci bi ngay dund, nit du la manipuler ci lu xaraam. Waaw, lànkal lu la lépp looy dugg, gëstul sa digganteeg sa boroom. Bu la leeree ni lii la ci Yàlla bëgg, acca. Bu la leeree ni lii Yàlla da koo bañ, roccil say loxo ba mu set wicc te yem ci li Yàlla digle. Waaw, ndax dund gi yàggul. Ñun sunu génération bi ak sunu société ak sunu jamono bii ñu tombeel ak yi xew, Kan nga fiy gis muy dund 100 at? Amu fi. Boroom 100 at yi nga dégg yëpp ca mag ña lañu, ca mag ña. Waaw, mais ñun ñii del xool ku ciy dund, kan moo ciy dund 100 at? Foo koy dundee? Fan ngay dundee 100 at? Mo bala nga faa yegg ñu yóbbu la ci bàmmeel yi. Waaw, te day mel ni melax. Même boo doon dund 100 at, day mel ni melax, ndax at yee gaaw, ni bis yi gaawee, heure yi gaawee ko. Da ngay jékki-jékki rek mu ziyaare si la. La ko Yàlla waxe woon ca Alquran: alhaakumu takaasuru xata zurtumul maqaabira, kallaa sawfa taalamuuna, summa kallaa sawfa taalamuuna, ay kallaa law taalamuuna ilma al yaqin. Su ngeen xamoon li ma xam, ngeen xam ko xam-xamu yaqin bu wér, te mooy teg ci seen bët. Wallahi bu boobaa la tarawunna al jahim, summa la tarawunna ayna al yaqin, summa la tusalunna bu keroogee yawma izin anin naimi. Waaw, Yàlla dala koy laaj de. Summa la tusalunna yawma idin anin naimi. Xéewal gi ma la xéewale woon, Yàlla dala koy laaj. Njëkkalante bi nga doon njëkkalante di dajale alal ba dee ñëw, Yàlla danaan la foo ko teg. Kon bàyyil xel lu mën a doon, def ci la la Yàlla sant, li la Yàlla tere nga teet ko. Loolu moo lay jariñ sa diggante ak sa borom. Moo tax mu ni mu taxaw temm nag, taxaw temm ci li ko Yàlla digal, waaye taxaw temm ci li ko Yàlla tere. Bu ko xaritoowee, bu ko mbokkoo, bu ko patron wee, bu ko apprenti woo, maanaam bu la ko dara jaral, lépp lu la nit di dugal mbaa mu di la ko digal, nga gëstu ko mu nekk lu xaraam, bàyyil. Bu dee lu dagan, defal. Bu dee lu xaraam, ne ko lii kat Yàlla daf ko tere, lii kat yonent bi daf ko tere, man ab jullit laa, waruma def lii. Te gis nga boo xasee nekk jullit, article yi, règlement intérieur u l'islam bii, da nga ko war a maîtriser, jàngi ko, gëstu ko ba xam ko, ndax nit it lu muy def daf ko war a xam. Waaw, mi ngi mel ni tey nga jël nga fekk yambar mu mel ni man ci mbedd mi rek, indi ko ni ko caméra yaa ngi nii, micro yaa ngi nii, branchel ma, nga filmel ma. Waaw, loolu mooy yow sa alal bëggoo ci dara, ndax xam nga ni kii nga indi lii xamu ko, jàng ko, mënu ko. Nan lay def? Da lay yàqal rek, parce que xamu ko. Mais diine tamit su fekkente ni xamoo ko, noonu nga ciy demee. Mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne li muy def du diine, ba pare ñu tuddee ko nitu diine. Pour lan? Nit ñëpp ay niti diine lañ. Ku gëm Yàlla nitu diine nga, ku gëm Yàlla rek nitu diine nga, parce que Yàlla amul exception ci ki dugg ci l'islam. Yow mi ñëw tey tuub tey, tudd baati seede yi, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nga tudd ko tey, tey jii jii bi nga duggee ci l'islam, yow nitu diine nga. Léegi diine dalaa concerné. Règlement intérieur u l'islam bi dañ la koy wax, parce que yaa ci dugg, dikk nga mu engagé wu, yaa engagé wu. Mais ñëpp ay nitu diine lañ. Waaw, léegi nag yow mi ñuy tuddee nitu diine ci suñum réew, ndax suñu société moo tëddee noonu, am na ñuñ tuddee nitu diine. Waaw, yow ñu ne la nitu diine rek, nga ne sa balaxal ma daa di def lu la neex di ko aj ci diine. Waaw, te nag Cheikh Al Hadj Ma radiyallahu anhu waxoon na ni war na ci képp ku ñu topp nga gindi ña la topp. Waaw, wax leen li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Moo tax taxaw temm ci def li Yàlla digle, waaye taxaw temm ci bàyyi li Yàlla tere. Loolu moo lay sag, mooy tax boo dajeeg sa borom doo am yaraange, soo dajeeg sa borom doo am yeddaange. Te ab jaam war naa moytu dajeeg boroomam di rus. Yàlla kenn mënta def lu rëy ci kanamam, kenn mënu ko mooy lu mu gisul, waaye nag defal la la war. Te sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu da daan wax ni ku def la la war sañ a yaakaar lañ la dikk. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci rafet ci sunu borom la, lu ci dëng maamu ñagas ci jëmm ji ko doon def la. Ngeen ñoo ngi leen koy jéggalu, di ko jéggalu jaami Yàlla yi, waaye di ko jéggalu suñu borom. Mu nekkoon seen émission bi nga xamante ni mooy Nit ak Diineem, ngeen ciy ànd ak seen jarbaat bi, seen doom, seen rakk, seen taalibe Abdoul Aziz Doucouré nekkoon ci kàddu gi. Ñaanal képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy teewlu, Yàlla na Yàlla defal la tawfiq bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah.